Alhamdulillahi, inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billah. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen Mobile TV Al Azhar Touba, ñi nga delloo di leen nuyu te di leen ziyaare te di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan sunu Borom subhanahu wa taala mu boole nu jéggal sunuy bàkkaar te xiir ñu ci njub te saxal ñu ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasul. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission Al Academia. Ginnaaw bi nga xam ne déglu nañ wax ji nga xam ne Serigne Bachir Abdul Qadir waxoon na ko, te am mbokk mu jóg am wax jum ca teg, yaneen mbokk jógaat am wax yaneen yuñ ca teg, ba wax yi di bari tasaaroo. Al Azhar Touba en tant que groupe boo xam ne nii day informer nit ñi ak di leen xamal, mu am aw gisin wom ci am, te mooy ak laabiire goo xam ne nii da koy jëmale ci taalibe yi ak ci jullit yépp. Ñetti xaaj la. Xaaj bi jullit yépp ñoo ko bokk. Beneen xaaj bi sëriñ si nga xam ne dañuy wax ñépp di leen déglu ñoo ko moom. Beneen ba ca tege taalibe yi ñoo ko moom. Bi nga xam ne jullit yépp ñoo ko bokk moo di ñu dellu fàttaliku ne am na noon boo xam ne nii ñoo ko bokk, muy seytaane, te loolu dañ koy fàtte. Kattan gi nga xam ne nii moom la yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam am, te kattanam gépp mu jubale ko ci boole nit ñi ngir ñu bokk pexe, bokk jublu, bokk yéene, bëggante, wóolonte, di dimbalante. Kattan gu tol noona moom la sun boroom jox seytaane, mu jëmale ko ci féewale nit ñi, juyoole leen, di leen ŋaayoo, ñuy bañante, di ñàkk a wóolonte ak di lorante. Ndax seytaane day koo xam ne nii dafa yàgg ak nun lool, ba ñu Yàlla tënee te defagul ci nun ak ruu, booba seytaane daana nu romb di liggéeyal sun boroom. Ginnaaw bi sun boroom defee ci nun ak ruu ba digal ko ne ko sujootal ci kii, dafa lànk. Bam lànkee ca la déggee faxruj minha fa innaka rajimun, génnal yow, soril naa la sama yërmande. Ca la déggee fahbit minha fa maa yakunu laka an tatakabbara fiha, ay ca wàccal ci kaw suuf, amoo dara loo fiy rëy rëylu. Yooyu baat yépp ca la ko déggee ci sun boroom ma nga xamante ne nii da ko daan jaamu. Ñu bokk ñu wàccee ci kaw suuf, sun boroom xamal nañu ne kii seenum noon la, te na ngeen ko jàppeem noon. Te ndax la ko ko yóbbee ci ñun la sababoo, ndax ci ñun lañ ko doon sujjóotloo mu bañ. Loolu nag mbokk yi dañ koy faral di fàtte wala ñu koy fàtte fàttelu. Seytaane sun boroom moom dong la ñu joxoñ ne ñu kii mooy seenum noon, joxuñu ñu benn doomu aadama ne ñu mooy seenum noon, seytaane la ñu joxoñ. Inna seytaana lakum aduwwun fattaxisuhu aduwan. Jullit ak moroomam sun boroom waxuñu ci sax ne ay xarit ngeen, waaye lam ñu ca wax mooy ay mbokk ngeen. Innamal muminuuna ixwa, te lam ca teg mooy fa aslihu bayna axwaykum, mbokk googu na ngeen ko sàmm, na ngeen ko rafetal. Te Sëriñ Tuubaa day junj nañu ba tàyyi di ñu joxoñ seytaane moomu naan bu leen ko fàtte. Laa taamanu makaida seytaani qabla firaaqi ruuxi lil abdaani. Bu leen wóolu seytaane mukk, ndax bu ngeen di sukkuraat sax dina taxaw ci fi ngeen di sukkuraate ngir lu toll ci tarfatal ayn yi ngeen seen roogi di dañ diggante boobu, ndax mu mën leen fee génne ci diine ba ngeen dem sawara. Kon bu leen ko ñàkk a fuglu mukk. Mbokk yi nag, ñàkk a fuglu googu moo des ci nun. Jamono yu nekk dañuy fàtte ne am na noon bu nekk ci nun boo xam ne nii divisé ñu, ñuy bañante ak a ŋaayoo ak a waxante lu ñaaw ak a lorante dong mooy yitteem. Noon boobu mbokk yi nañ ko bokk ñun ñëpp di ko fàttaliku, ndax yonente Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam bi mu àndee Xudar ba am lu mu fàtte sax daf ne wama ansinihi illa cheytaanu an azkura, seytaane moo ma ko fàttiloo, moo ma ko fàttiloo ba fàttalikuwuma ko. Ndegam seytaane day dugg ci xelu nit di la fàtteloo dara, rawatina kon booy wax ma ngay taxaw ngir tarxiis loola, booy jëf ma ngay taxaw ngir jëf loola, ngir tarxiis loola ca jëf ja. Ñu wax ñu bàyyi xel ne suñu boroom wax na ci Alquran ne lawlaa is sami'tumuhu Sanna al muminuuna wal muminaatu bi anfusihim xayran. Jullit day jort ci moroomum jullitam lu rafet. Koo xam ne nii jàpp naa ne boo tànnee mboolem discours yu mas a def, doo ca dégg benn baat bu ñaaw, wala boo xam ne sax mën nga caa génne dara lu ñaaw. Kooka doonte sax waxoon na baat bu ñaaw, yaakaar naa baat bu ñaaw boobu jaroon naa réere réerlu bañ koo sulli, ndax suñ boroom waxaat na fa ne istalaqawnahu bi alsinatikum wa taquluuna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilmun wa tahsibunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azimun. Nee na wax yi ngeen di jokk jolaate, jokk jolaate, ku ne xam ne ne bi ko sun borom bi di wax na istalaqawnahu bi alsinatikum, li ngeen di jokk jolaate ci seeni làmmiñ. Léegi jokk jolaate bi weesu na làmmiñ, ndax dafa am ay matériel yuy juddu yoo xam ne nii tey jii benn baat rek mën nga koo diffuser ci àdduna bépp, ñëpp jotandoo ko, te ab machine rek a koy def. Kon weesu na làmmiñ yi, ci làmmiñ yi lay jëkkee, waaye weesu na làmmiñ yi. Istalaqawnahu bi alsinatikum, kon loolu dafay dugg. Wa taquluuna bi afwahikum, ngeen koy wax ci seen gimiñ. Wa taxsibunahu hayyinan, te ngeen jàpp ne loolu lu simple la, simple de, wa huwa indallahi azimun, loolu lu rëy la, lu màgg la ci sun borom. Wax sëñ bi bu ñëwee sa xel lay njëkk a ñëw, bala ko sa gémmiñ génne dana ñëw ci saw làmmiñ, boobu mënoo koo téye, analyser ko, xool ba xam lii kat bu génnee lan la mën a jur. Bu dee jur jàmm nga génne, bu dul jur ay nga wannaat, boo xam ne nii sax baax na waaye du jur jàmm, du jur ay sax, jërul génne. Kon mbokk yi, lii moom la jullit ñëpp war a delluwaat, te mooy lenn rek, mooy fàttalikuwaat ne am nañ noon, muy benn noon, muy seytaane. Ñun ñëpp ñu maase xeex noon boobu. Sëñ Tuubaa day ci Ilhamu Salaam fi sabbi an diinil Islam, ci téeréem boobu bi mu koy bind, bi mu jullee ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ba noppi, directement at seytaane la attaqué, attaqué wul tubaab yi. Kon xam na ne lépp ci seytaane la. Noon bu bon boobu moom la njëkk a fàttaliku, xam ne maanaam tubaab yii sax noon boobu rek moo leen manipuler ba ñuy def lii, waaye sax mënoon nañ ko bañ a def. Kon noon bi dañoo mi ngi suñ biir te yàqal ñu, moom rek ko fi bàyyi ngir kem ni nga xam ne nii defar ñu dong moo fi bàyyi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ay opposant lañ. Fàtte guñ koy fàtte ka nag ak fàttali ko guñ koy fàtte fàttelu, loolu moo ñuy yóbbee lu baree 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 bare, mbokk yi. Kon maa ngi ci turu Al Azhar Touba, maa ngi soññi mboolem jullit ñi ñëpp ñu jàpp ne benn noon lañ am, muy seytaane. Duñu noonu ma Sàmba, duñu noonu ma Dàmba, ñëpp ay mbokk lañ, rawan ay xarit sax waxu Yàlla, waxu ixwa la wax, lam ca teg mooy fa aslihu bayna axwaykum. Loolu mooy tomb bi nga xam ne ñëpp ñoo ko bokk. Ma dem ci tomb bi nga xam ne nii sëriñ si ñoo ko moom, ñi nga xam ne nii buñ nee dame ne ñëpp ne tekk di déglu, buñ waxee ba noppi ñu dem jëfe loola. Ñooñee war nañuy gën a baril, te ñi ngi koy baril it, wax ji tekkiwul ne defuñu ko, waaye nañuy gën a baril seeni wax ci daw ci digal nit ñi ñu jaamu Yàlla, dawloo leen lori bakkan ak lori bànneex ak lori àdduna, xamal leen pexey seytaane, di leen xiir ci ñuy bëggante ak a wóolonte ak a dimbalante ak a bokk pexe ak a bokk jublu ak bokk yéene, nangoo liggéey, bañ a yàq, doylu te tëye saw làmmiñ. Xeeti discours yu mel noonu moom la taalibe yi di gën a gën a gën a ittewoo ci jamono jii, ci wax lenn sax loo xam ne nii dafa jëm ci ay karaama. Ndax karaama ña maanaam jëmmi ki ko wax, ki def karaama googu moom rek la ñeel, taalibe bi yoonam nekku ci. Masala ma joxe ñaari exemple ci ñaar ñiñ doon, ki doon wax, ñaar ñi mu doon gam-gamle, muy Sëñ Touba ak Maam Cheikh Mbaye. Boo jëlee Sëñ Touba, mu wax ne: "Isa katabtu tassa arsul baaqi wa sabbaxat malaiku tibaaqi." Man su ma jëlee sama xalima di bind, aras day jaayu, malaayika yi ci juróom-ñaari asamaan yépp dañuy sàbbaal. Loola lan la ci ab taalibe bi xam? Xamu ci dara. Loolu lam ko war a dolli rek mooy ne askay, te gëm ko, te topp ko, te gën a toppi ay ndigalam. Ndax mboolem ñooñu ñuy topp, kenn ku ñu ci masa woon lenn ci ay karaama amut. Ya ja liggéey ak jaamu Yàlla, jàng, liggéey, jaamu Yàlla, loolu dong lañ ñu mas a joxoñ ba keroog ñu fiy jóge. Buñ dëkkee ci Maam Cheikh Mbaye, mu wax ne Ana shaaribu rayyaanu qad suqtu min qablu wa fi bahri saatillahi nahiya wal allu. Mu ne man màndi naa démb ci géejug Yàlla gi nga xam ne nii naan naa ca ba màndi, te ku ma neex sax ma màndal ko ca. Loolu lu ca taalibe xam? Loolu ay wax la yoo xam ne nii yoonu taalibe nekku ca. Loola nag taalibe bi su fekkee ne bëgg naa mucc ci loolu, kii moo nangam, kii moo nangam, na dellu ci li Sëriñ Tuubaa waxoon te ne: kalaamul awliyaai lastu afhamu li anani ana ana wahum humu. Waxi Abdul Wadud la jël, mu ne su fekkee ne waxi wàlli yooyu daf laa gëlëmal ba xamoo noo koy lijjantee, waxal la Abdul Wadud waxoon rek. Kama qaala Abdul Wadud, lu mu waxoon? Kalaamul awliyaai lastu afhamu, man daal waxi wàllu yi xaw ma seeni wax, li anani ngir man maay man man laa, wahum ñoom, humoo ñooy ñoom ñooy, dañoo nekk ci aw xur, ma nekk ci aw xur, la ñuy wax xaw ma ko. Kon mbokk yi, gam-gam lañ ay wàlli yoo ay na gis nga benn bis rek moo am boo xam ne nii muy yow ma tubla sharair, yow ma tubla sarair. Bis boobee bu agsee ñëpp danañ xam ne inna akramakum indallahi atqaakum. Waaye fii ci àdduna ñun taalibe yi daa am lu ñu war, te loolee ñu war ca lañ war a nekk. Lii mooy tomb bi nga xam ne maa ngi ko jëmale woon ci ñi nga xam ne nii suñ ne yëkkatee seen kàddu rek ñëpp di leen déglu. Ñun nag taalibe yi, ba ñëw ci tomb bu mujj bi, ñun taalibe yi nga xam ne ñun ñoo war a toog déglu ñooñu ñu wax ñu, ñun dafa war a am fuñ féete. Fañ war a féete mooy ab taalibe ni mu war a mel. Sëñ Tuuba wax na ko, nee na: wakun lada cheikh ka maytin wudia bayna yaday xaasilihi tantafia. Loolu mooy ab taalibe dafa war a mel ne ab néew ci kanam sëriñam. Loola nag tekkiwul ne taalibe bi daa warta jàng, warta jaamu Yàlla. Taalibe bi liñ digal sëriñ bi lañ ko digal, daa war a jàng, daa war a jaamu Yàlla. Waaye noonu mu jànge di jaamu Yàlla, daa tànn ku ko dàqa jaamu Yàlla fopp def ko sëriñ. Bu boobaa dafa war a wax ci ndigalam, di jëfe ci ndigalam, waaye du waxee ci bànneexu bakkanam wala muy jëfe ci bànneexu bakkanam. Ab taalibe du tënku ci yii xew, ay égalité, liberté d'expression yoo xam ne nii ay expression yuñ ñu andil barki démb la, ñun xamuñu loolu. Ab taalibe dafa war a jàng, dafa war a jaamu Yàlla, dafa war a topp ab sëriñam ci di wéye ay ndigalam, du jëf ci dara loo xam ne nii tàgguwu ko wala amu ca ndigal, wala muy wax ci lenn loo xam ne nii tàgguwu ko wala amu ca ndigal. Yaakaar naa ne lii nii su fekkee ne def nañ ko, problème mën naa bañ a am. Benn problème mën naa bañ a am ci diggante jullit ñi. Waaye jullit ñi, li nga xam ne nii mooy indi problème bi mooy ñett yi rek. Benn, fàtte nañ noon bi nga xam ne nii yàqal koo tax mu ñëw, yàqal ñu moo tax mu ñëw ci kaw suuf. Ñi nga xam ne itam la plupart ci ñiy délivrer message, du ñëpp, waaye am na ci ñoo xam ne nii bu ñuy wax dañ dul delloo taalibe yi dëgg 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 ci li ñu andi ci àdduna, muy ragal Yàlla ak jaamu ko ak liggéey ak xeeti yu ni demee. Waaye message yi, message mën naa nekk ci yeneeni fànna. Bu ko defee, bu nekkee ci yeneeni fànna, taalibe yi itam ci fànna yooya la ñuy orienté wu. Taalibe yi itam dañoo yematut seen place ci taalibe gi, waaye dañoo bëgg a jéggi daal di nekk sëriñ ba. Te nag ndegam da ngaa toppe, da ngaa war a topp ki ngay topp, ndax kuy julli da ngay bàyyi ba sëñ ba sujjóot nga doog a sujjóot, mooy da nga koy topp ci acte yépp. Ab taalibe day jàng xam ba noppi toppe, ndax ka ngay toppe bu la rawutoon doo ko topp. Waaye nag lii xew léegi, su fekkee moytuwuñ lii, dañuy gën a tarxiis, te bu boobaa seytaane danañu gañe, te amuñu benn noon. Ni ma ko waxee woon ci début bi, seytaane dong mooy sunub noon, ñu war a mànkoo xeex noon boobu, jëlee ko fi. Niñ koy xeexee nag, Sëriñ Tuubaa tracé woon na ko démb. Nee na ñeent yi, ñeent yi muy Yàlla sa borom, sa mbokkum laqarab, mooy la mbokk bi nga bokkal, bi nga jege ñaaleel, ak sa mbokkum diine, ak jàmbur bi nga joteelul dara. Nee na ñett yi ñoo am. Nee na boo demee ci Yàlla sa borom, la nga séq ak moom mooy na nga def ay ndigalam, di bàyyi ay tereem, lu mu dogal mu neex la. Boo demee ci sa mbokkum laqarab, sa mbokkum jegeñaale, na ngeen bokk pexe, na ngeen bokk jublu, te na ngeen bokk yéene. Boo demee ci sa mbokkum deret, na ngeen bëggante, na ngeen wóolonte, na ngeen dimbalante. Boo demee ca jàmbur ba nga joteelul dara, donte ab yéefar la, bu ko tooñ, Bu ko xeeb, bu ko yab. Sëñ Tuubaa tracé woon na lii lépp. Yaakaar naa buñ ci tënkoo du ñu am benn problème. Lii moo nekkoon gisin wi nga xam ne nii moom la alazhartouba.com gisoon ci yëf yi amoon, dikk doon ci wax xalaatam. Du ma ko tuddee xalaat sax, waaye ak laabiiram laa koy tuddee. Di leen dig daje ba beneen yoon incha allahu. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamina, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.